Yow lii neen tuuti sa jàngat ci bii acte bi.
Waaw, d'abord ak balaa ma ñëw ci acte bi. Parce que suite logique la. Wax nga bi Ousmane Sonko ñëwee, ñu koy tàcc. Mais FDR, l'opposition, dañoo refuser jug taxaw bi Ousmane Sonko ñëwee. Mais honneur yi, Ousmane Sonko moomu ko.
Dëgg dëgg wax dëgg.
Soo waxee ñu ne da ngaa soxor, mais li mais honneur yi, président de la République moo ko moom.
Wax dëgg fa Yàlla, nga sañ ko wax.
Ñu toog ci ndaje. Kilifa yëpp toog, ñëpp toog, ñuy xaar. Kenn ki war a ñëw, ñëpp jug taxaw. Mooy le président de la République.
Wax dëgg Yàlla.
Donc Mimi Touré bu tàccuwul, mais parce que xam na ne war koo tàccu.
Waaw, mais c'est tout.
Opposition bu ñu jugul, c'est parce que xam nañ ne waruñoo jug. Waaye nañ te tamit il faut ñu xam ne Ousmane Sonko du président de la République, du yonent, du Yàlla.
Te nangu dogal.
Nangu dogal. Donc léegi bu ñu jugee ci loolu, ñu ni nu mu tuddati, Pastef dañuy remobiliser. Suite logique bu la Ousmane Sonko annoncé woon. Mais 1 million de détenteurs de carte membre Pastef. Mooy lance loolu mu lancé woon noonu. Kër Massar jël, Dakar jël, bon, dañuy dajaloo pour préparer élection 2027 yii di ñëw. Parce que ñaa wax na ko léegi. 2027 mooy test bu dee dina am. 2027 mooy élection test yi. Léegi su fekkee ne ñoom ñu ngi annoncé loolu, di def seen i activité, la coalition Diomaye instant bi dafa nekk di dabu ci maanaam riposte communicationnelle balaa mobilisationnelle di ñëw. Commencé guñu mobilisation, instant bi ñu ngi ci organiser wu. Waaye li ñuy organiser wu di togg ci suuf, di togg ci suuf. Il est hors de question de laisser l'espace public à Pastef.
Absolument.
Parce que Diomaye président, seen premier adversaire du opposition, Pastef la.
Oui, parce Pastef la.
Opposition bi après la, mais Pastef la. Léegi nag, bi ñu taxawalee kii coalition bi, Mimi Touré dafa am lu mu bindoon ci biir groupe bi, ñu partagé ko, mooy communication bi nañ ci taxaw, surtout ci communication digitale bi. Mu ngi exhorté képp koo xamante ni maanaam leader nga ci biir coalition bi, na nga jël say plateforme digitale dédié ko à la communication de la coalition. Moom ma nga ca, Bougar ma nga ca, Senghor ma nga ca, mais ñi ci nekk dafa bariwut pour le moment. Looloo tax communication bi xaw a, mais Mimi Touré, lu tax communication am impact mooy moom Diomaye moo ko rendre légitime.
Moo ko validé.
Moo ko validé.
Te Pastef fa koy siiwalal.
Merci beaucoup. Looloo tax bu Pastef defee benn affaire, mu indi benn communication. Xam nga aj ñëwagul.
Waaw, ñëwagul.
Wooraguñ sax.
Déedéet, moo ko tey.
Xam nga moo ko tey.
Moo ko tey.
Parce que amul leneen loo xamante ni peut-être mën na nekk riposte communicationnelle ci mouvement mu ci maanaam li nga xamante ni moom la ñuy def ci week-end bi.
Dëgg la.
Léegi nag xam na ne lii, gars yi ci seen biir mobilisation, lii dina nekk seen élément de langage.
Absolument.
Dañuy bàyyi da lay ñëw concentré.
Dëgg la.
Léegi nag moom su boobaa loolu mooy doon ndamam après. Parce que après suba wala ginnaaw suba, suñuy waxtaan ci média yi, dañu naan lan moo tax Diomaye may ay billets Makka waa Pastef.
Jaarale ko ci Mimi.
Jaarale ko ci Mimi ba pare, waa Pastef bañ loolu noonu. Léegi nag ñu suur ñoom seen communication Pastef ci maanaam vente carte de membre yi, ñëw ci communication la coalition Diomaye président.
Te beneen bi ci topp mooy bu 10 ñi génnee, gisuñ ci ñeent juróomi Pastef, ñu ne gis nga.
Waaw, no amul moom juróom. La coalition Diomaye ñoom du am benn Pastef.
Waaw, dëgg la, du am dara Pastef.
Léegi nag Mimi Touré dafay nekk di rendre coup pour coup en matière de communication, parce que yaa ngi fàttaliku jamono jële, jour bi muy génnee kii bi, nu mu tuddati, bi muy génnee image yu kii bi, mooy siège bi. Xam nga siège pareegul woon sax jamono Mais dafa am na lu xewoon, xawtuma lan la, benn affaire lu xewoon.
Waaw, ñoo ko tey.
Léegi ñu génnee image bi, loolu communication image boobu noonu muur li nga xamante ni moom moo xewoon ci jamono ñu ci wàllu ci waa Pastef. Donc Mimi Touré ci logique boobu noonu la nekk, communication di xeex pour mën a gagner la bataille de la communication dans les réseaux sociaux, parce que xam na ne jamono ji ñu toll nii, réseaux sociaux yi ñaar ñoo ko moom: l'opposition ak le Pastef.
Kese.
Ñoo moom.
Kese. Kese.
Te boo xoolee ci réseaux sociaux yi, TikTok bi moom, ñoom ñàkk nañ ko.
Waaw, mais
TikTok moom, Macky Sall moom.
Mais ñàkk nañ TikTok yow.
Waaw, ñoom ñàkk nañ TikTok. Fenn fi ñuy langaamu instant bi mooy Facebook ak X, Twitter.
Facebook, waaw.
Te Twitter mu ngi koy commencé kii, ndax Amina Diop ak ñeneen ñi ñu ngi leen di bëgg a rey foofu noonu.
Ak Madiambal.
Ak Madiambal. Léegi Facebook fi mu toll nii, Diomaye président mu ngi commencé ñëw léegi.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw léegi. Mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo partagé la communication mooy les chroniqueurs.
C'est ça.
Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk opposition bi ak APR ak Pastef. Parce que boo xoolee léegi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ay jamono sax dañu daan ragal a dem ci page Pastef yi di fa commenter.
Waaw, parce que ba demee commande fa ay sàgg.
Waaye léegi ñoo xoolal benn affaire bi am, mais xoolal li xew RTS tey ci digital RTS.
Waaw, gis naa ko yow, ñoom ñëpp.
Benn paa boo xamante ne kenn xamul fan la jógee, bind article ci Abdou Nguer pour attaquer.
Xaw naa dee.
Dëgg la.
Gars yi def ko à la une RTS, Soleil, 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 Soleil digital. Gars yëpp ko dugal ci, nga xool commentaire yi.
Gars yi bu saaga.
50 000 commentaires favorables à Abdou Nguer.
Te loolu mooy wane ne Sénégal bàyyi nañ ñii.
Oui.
C'est fini, hein.
C'est-à-dire loolu mooy baromètre.
C'est ça.
Am nay jamono da nga daan ragal a dem commentaire, te ñu ci bari nekkatuñ ay faux profil léegi. Ñi ci ëpp ci faux profil yi, boo xoolee, booy def sondage yu fake profile yi ci Facebook, li ci ëpp Pastef moo ko ci am. Mais boo xoolee opposition bi par exemple, que ça soit muy waa kër Barthélémy Dias, que ça soit muy waa kër Bougane, que ça soit muy waa kër APR, maanaam seen profil bopp da ngay gis koo xamante ni dafay wane dafay Nëbbatuwul quoi.
Nëbbatuwul.
Am na ay jamono dañ daan nëbbatu. Ñoom ñooy def ay vidéo di ko dugal ci Facebook bi. Ñoom ñooy commenter ak seen i tur, gars yi di leen attaquer, di leen saaga.
Mais nee loolu, yow noo jàngatee le fait que Pastef ait perdu la bataille de la communication, surtout digitale, qui avait fait sa force il y a encore 2 ans?
Non, non. Non, parce que la communication dans les réseaux sociaux, li muy réseaux sociaux, mbedd la, c'est la rue.
Ouais, c'est clair, ouais.
Et mbedd bi, la rue ne gouverne pas.
Ouais, c'est clair.
Tu peux pas être au pouvoir ba pare nga am aura bi nga amoon ci mbedd mi. Parce qu'à un moment donné dafay am décalage yow ak la population.
Dëgg la.
Te am na beneen sax.
Oui.
Mooy la communication bi nga xam ne moom ngay opposé wu. Du bokkut ak communication bi ngay gouverner.
Bi ngay gouverner moo tax ñu am décalage.
Gouverner. Ay action ñoo ko porté.
Dëgg la.
Exactement.
Boo génnee sax masse bi de. Mais boo demee ci ténor passé bi. Mais léegi ñi nga xam ne ñoo yoroon communication.
Bàyyi nañu.
On te parle de El Malick, on te parle de Ngagne Demba Touré. On te parle de Ñooñu amatuñ des arguments.
Sàq nañu. Ñoom ñu leen di saaga sax.
Soo amul action, mënoo am argument.
Dëgg la.
Ay ñoom Dambo, ñeneen ñooñu, maanaam ñi nga gisoon ñu gënoon a virulent. C'est-à-dire parce que loolu mooy affaire bi. Léegi su fekkee ne yow amuloo ay action yuy wax, c'est-à-dire en fait tu perds la communication de la rue. Et comme que réseaux sociaux yi, c'est la rue, yow booy gouverner, ay actions yu concrètes la nit ñi di xaar ci yow. Opposition moom rôle am lay def mooy maanaam opposition moom dafay dénoncer. Léegi dénonciation boobu opposition bi di def, di fàttali démb li ngeen diggee woon, mbedd mi toog di xool. Mais looloo tax ñoom ñooy gën a taxaw ci li nga xamante ni moom mooy la communication dans les réseaux. Tey bu affaire delluwaatoon au pouvoir, da ngay gis affaire yi dafay changé.
Même chose. Ouais, même chose, parce que ñoo doon ànd ak pouvoir.
Léegi nag affaire li taxoon dëgg-dëgg nag, parce que Macky Sall am na un jour daf ko wax, et jour boobu dama ko yërëm. Jour boobu laa xool Macky Sall, ma yërëm ko, mere nag waa APR. Mooy jour bi ñu wax naan li mu fi def yëpp. Parce que xam naa ndeysaan Macky Sall dafa toog xool li mu def yëpp.
Voilà, ndeysaan.
Mu xam ne li mu def nii.
Fësut.
Waaw.
Fasul, fasul.
Mënul fës, fësul.
Dëgg la.
Te président defu ko fi. Et pourtant moom def na lu ne. Mais lan moo tax mooy maanaam Sénégalais yi wan ko ginnaaw. Moo tax mu ne leen mënuñ fee def li ñu fi def yëpp. Ngeen bàyyi ñoo xamante ne tekkiwuñ dara ci réew mi, di yàq.
Di salteel.
Di salteel.
Dëgg la.
Te yéen mënuñoo gis li ngeen def.
C'est normal, hein. C'est normal sur le plan de la communication.
Parce que la communication avait échoué.
Voilà.
C'est-à-dire, quand tu es au pouvoir,
Moom la ki doon sànq, c'est difficile.
C'est difficile.
Non, mais c'est difficile, mais avec des réalisations, ça peut être facile. Parce que xoolal, parce que la communication de la présidence, ngeen baal ma nag, seen xarit la. Mais mënuloo jël nu mu tudd, moo tudd?
Kan?
Seen paa bi.
Kii kan la?
Paa ban ci?
Seen paa bi ngeen demoon këram rek te mu yoroon communication. El Hadj par exemple. Man nag damay jël fekk bool suuf gaa.
Ah, mais c'est pas compliqué hein. Ñoom bu doon ñeneen ñi la ko ñëw doole, vas-y rek.
Mais fii kenn
Non, vas-y rek, vas-y, vas-y.
Vas-y rek, vas-y rek.
Donc ku ne daaw xarit kenn.
Yaa ngi ay sa daa néewal doole.
Wax rek.
Vas-y rek.
Yaa El Hadj que j'aime beaucoup.
Da laa néewal doole fii.
Non, dama doon ñëw, dafa am benn aspect, non.
Maag El Hadj Kassé raaj nañ x raaj bu mee.
Non, dama, non, maanaam dama
Yow mën a yor communication président ba pare naan le coucher, le xaw ma coucher du soleil.
Su ma xalaatee ceebu jënu cekk jabar ji, damay jënd glace, wax leen la.
Raaj nañ bu métti xam.
Non, dafa am fu mu échoué.
Fil bu Abdallah foofu bu Abdallah laa defoon, mu ne ma xoolal, da ngay dindi sa photo produit, def sa photo nangam sangam, expliqué ak mën a xeex.
Non, waaw, xam nga boo jëlee ku am xam-xam ku mel ni El Hadj Kassé par exemple.
Waaw, ni fi nga duggee baax na, waaw.
Non, dafa am xam-xam ci wàllum commune, loolu kenn mënu ko. El Hadj Kassé ak ñeneen ñi nekkoon ci cellule de communication bi. Mais dañoo am xam-xam. Mais seen xam-xam dafa am benn aspect boo xamante ni dañ ko bàyyi woon, nañ ko laissé waat en rade.
Waaw, quand même, c'est vrai.
Muy digital bi.
C'est vrai, ça c'est vrai.
Parce que dañu yaakaaroon ne digital bi. Dañu yaakaaroon ne digital bi.
Dañ ko ñàkkaloon fayda.
Waaw, dañ ko yaakaaroon ne maanaam les Kaliphone Sall, gars yi def live, ñoom ñoo yor affaire bi. Alors que du loolu.
Après il le recevait.
Oui, nga jël, da ngay bàyyi un Abdallah Yakhine Diop par exemple, wala Baax Yaay ñooñu noonu, wala Papi Kane.
Il est bon.
Ay Fatouche Bal.
Ay Fatou Bal nga xam ne bu ñu defee benn publication, mais portée bi muy am bokkut ak ku nga xamante ni maanaam nit ñi déglootuñu ko, seetaanatuñu ay live am, parce que am na nuñ ko étiqueté ba pare.
C'est vrai, c'est vrai.
Nga jël lépp, nga ne jàpp ne ñooñu ñoo yor digital, ñooñu nga war a liggéeyal. La communication ne passait plus. Maintenant mu am décalage bu rëy entre la nouvelle génération bi nga xamante ni c'est la génération du clic et du clac. Mu am décalage ak la communication présidentielle.
Absolument.
Maintenant décalage boobu noonu, gars yi gis prox ndoolu bi dem créer kàcc kàcc.
Ma mafia kàcc kàcc.
Oui, renverser affaire bi.
Te Macky Sall moom mu tuddee.
Jël, oui.
Waaw, ñu récupéré.
Ci affaire bu yomb, jël ay téléphone, ay kii, toog seen ginnaaw machine, créer ay faux profil, créer ay affaire di kàcc kàcc, di bëgg a rey Macky Sall, nekk ci Twitter, TikTok.
Dëgg la.
Da ngay gis benn nit yore 19 comptes.
Dëgg la.
Cinq comptes Twitter, trois comptes Facebook, cinq comptes TikTok ak ay comptes LinkedIn, lépp di fa dugal foofu.
Dëgg la.
Nga yaakaar ne lii.
C'est la masse qui parle.
Waaw.
Fekk, waaw, fekk benn nit moo yore, ñu moo yore compte yi noonu yëpp.
C'est vrai, hein.
Donc loolu indi woon la communication du gouvernement de Macky Sall pouvait bel et bien réussir ci côté kii bi nu mu tuddati, digital bi. Mais malheureusement amuloon lu nga xamante ni waroon na mën a tax mu fësal liggéeyu Macky Sall.
Te Macky Sall, beneen chance bi mu am mooy il y avait des jeunes.
Am na ay jamono.
préféré communiquer sur les comme ça, ñu topp ci Macky Sall que Macky Sall.
Dëgg la.
Oui.
Parce que boobu y avait la guerre.
Ci
Voilà, da ngay gis koo xam ne.
Da ngay gis koo xam ne dafa am sax projet.
Voilà, booy nit la quoi.
Gis naa koo xam ne am na projet. Avant doore di génne fësal li Macky Sall def. Un projet bien ficelé. Projet bien ficelé. Pour def un film documentaire sur toutes les réalisations de Macky Sall. Mu kii ko nii, mu établir ko nii, maanaam fu ci nekk ak réalisation am, aspect yëpp, ba budgétiser ko ba pare. Mais gars yi di ko daw. Mu jël mbir mi, xoolal, teg fële, dem nekk liggéey.
Nga xam ne moo dàq communiquer.
C'est que xam nga.
Donc c'était un problème.
Xam nga la bataille de la communication.